Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Sama Ouzin, ama lay yedd, ama lay yeb, ama en temps normal sax waruma la yeb, parce que maa yow duñ wax, jubawuñu, ñu am problème. Da nga dëgmal combat te xam naa da nga am problème ak Pawlish Mbaye. Ouzin, ngal la boo tiimee xar bi bul fees sa bopp.
Bu ma fees sama bopp.
Ma la yedd rek.
Damaa mën a.
Ngal la boo tiimee xar bi bul fees Pawlish Mbaye.
Waaw, du ma ko fees.
Jëkkër jàmbur la tam, dafa am ay doom. Yaa ngi dégg? Ouzin, boo mënta gis teereel wax ñu disqualifié la.
Bàkki sëñ Bamba, dama mën a fees, dama naa bett ñu bëri, dama mën a fees.
Teel paaka bi moo ko similé.
An sama baaka?
An sama paaka?
Baaka bu ndaw nii.
Nooy teel paaka bi feesal? Fees. Eh, bul fees yi.
Non, booy fees. Fii ngay commencé.
Bul dagg sa yaram.
Dafa am beneen fees boo xam ne bu la neex nga ne nii. Ma mën a fees.
Kaay wax la, kaay wax la Ouzin, man damaa bëgg nga gañe.
Damay gañe sax. Man gañe naa pare.
Yaakaaruma ko ci Pawlish Mbaye de, mais man ci yow laa ko yaakaar, parce que Sénégal dama bëgg ñu xam ni yow mii gentleman nga. Parce que fees dafa bokk ci base yi. Xam nga ay araw, ay fees, ay mayonnaise, ay base la yooyu.
Waaw, dama mën a fees. De Sénégal ñu bëgg mën a fees. Ñu bëri ne jël yàpp jaxase ko ak der bi. Der bi daa war a set. Bu der bi setee, nga teg nag da ngay topp te tere la. Da ngay topp. Topp ànd ak moom. Topp ànd ak moom boo paree. Boo paree Boo paree ba nga soog a dindi ko ne.
Sa concurrent la, respecté ko. Sa concurrent la, Respecté ko.
Anañ concurrent kon.
Waaw, ba pare ñu lay fay affaire ñii tamit say concurrent rek. Ñetti booy yi.
Ñetti booy yi.
Ñetti booy yi dañ pare de te dañ tàmm gañ.
Ñoo ngi sa kaw.
Mbàkke Alaaji Fallu Mbàkke dama.
Ñetti booy yi dañ tàmm gañ.
Ñii ay nit tuur lañu, pour xëccoo ñoom. Ay nit tuur lañu.
Ñu ngi solu di simeeku ci soo ba tey. Te dugg rek pauvre la, dafa méchant.
Ñu toll ci wax ji. Mais nag bii bu sumeekul du baax.
Mbàkke Alaaji Fallu Mbàkke, tey laay fees.
Xam nga
tey laay fees du garaaw fi mu ma yow. Mooy yéen.
Mën a mën a gi ci réew mi ku ne naan mën a.
Du garaaw.
Te Olof Njaay dafa ni boo mënee rek mën nga. Jaru ngay extrait. Maanaam di am ay problème àdduna ak yooyu noonu jaru ko, boo mënee rek mën nga.
Bàkk yi dañ
Noppal ñëpp. Te kii lépp lu muy waaj a def moo gën lu mu defagul.
Teel a wàcce gaay.
Bijou Ngoné bu dee lii laa bëgg a def, xamal ni toog na waxtaan ak ci du français. Ni may waxee nii xelam mi ngi ci ay 500 000 pour jox ma ko, mais mi ngi xalaat.
El Hadj Ndiaye amul woon làkk anglais de.
Hésité.
Am time.
Naka?
Bu la El Hadj Ndiaye amul woon day làkk anglais. Am time. Am go.
Moo gën suñuy poos.
Am shit.
Moo gën suñuy poos.
Ba xam nga ni kër gi.
Gaaw ci ñun.
Tukulóor ku leen njéeme.
Am jom, nangoo liggéey, bëgg boppam.
Boolewul dara ki wax.
Loo bokkul.
Mais sa xeetu brodé lan la?
Ñàkk yére.
Ku la def nii, ku la def nii?
Modou Gueye. Yére korité bi laa, yére korité bi laa sol nii.
Kon yére tabaski bi boo ko solee. Waaye nag dama neexul ba neexul, waaye dama ne Bijou Ngoné wóolu na ki mu àndal. Saak la ko jox, saak. Te waa jàngi dugg ko génn, amul surveillance. Maa ngi koy xoole ci bët.
Saak bu seer la.
Saak bu seer la ko jox.
Wura mbappa bin wura ki sa bin wura ki sa gen. Li nu am ci énergie ñu ngi koy jox nii. Ku daanu nga bëgg wala koy crise, lii laa am tey jox la ko. May ko moytu ko lu tàng li balaa programme bi jeex.
Njoota.
Barki Yàlla damaa teg xaalis. Concours la, billaay wallaay, dara du génn.
Dama bëgg rek, xam nga yow dañu yéene, yow dañu bëgg, yow suñu tur bu yéegee yow la. Tey jii tubaarikàlla macha Allah, mënoon nga ñoo xeex. Moo tax dañuy jël suñu lépp lu ñu mën rek dooleel la bis bi. Yow yaay xalifa général kullu journaliste. Xale yaay seen yaay, ndax yaa ñu bëgg, yaa jël xale yi nga xamante ne
Yéen am jom, nangoo liggéey, am fulla.
Tey ñun ñëpp dañoo mànkoo bëgg nga toog chaise royale, ñu indi la yàq bi nga toog, ñu naan la jaaga nangu. Yaa ko fi la, yaa ko fi lan la.
Sur la 2STV, gis ngeen. Yéen a ngi en direct.
Waaw, déedéet waay. Waaw, ay yow, man complexe naa bëgg bëgg naa yéen. Waaw,
Waaw, ñëpp a ngi fi. Waaw, moo woote Isel rek. Isel rek laa woote nii ma.
Waaye wuy lii.
Gisal lii.
Waaye Fatou yaa propre nag.
Isel laa woote. Waaye jekk nga de. Nga xëy de. Ba pare nga jom nga ma nii suba gi nii nii rek. Dëgg la sax nekk.
Fee laay def.
Bisous.
Sama candidat, sama candidat. Ah. Xaama def ni.
Waaw waaw. Teel bopp, teel bopp, teel bopp.
Kontaan naa leen.
Kontaan naa le.
Sama gars yi, ah, nga def famille ngeen ko de. Yéen de nekkoon fi daaw nga ñëwaat fële. Am na ko ci gañewaat gañewaat ngeen bëgg de. Loolu du fi am, da ngeen ko waxtaanee. Da ngeen ko waxtaanee. Ah, dëgg la. Yéen da ngeen am problème fruits de mer seen famille. Da ngeen ko waxtaanee. Da nga am ne jury bi dañu am complexe ay fruits de mer, ay crevettes.
Non, dañoo xam ne non, ñun génnuñu Sénégal, cosaan rek, aada ak cosaan la ñu woote.
Waaw, wuy ma nag, kaay ma wax la nag, wuy ma ba nag, kaay ma wax la nag. Jonga ma nga d'accord nañu, waaye wuy père, xool leen jury bi, jury bu réew boo xam ne nag réew boo xam ne.
Perdora.
Parce que dama leen yërëm parce que dara du ko neex.
Baaro.
Wuy ma, looy toog sax?
Bu am ay laxas.
Yow ah, dañ la laaj.
Waaw, loolu ba ngeen ma waxee, ma ne leen surprise.
Faral naa.
Loolu lañ ko programme bi yàgg.
Yow am faral naa. Ci laay añee de. Dañ ko nëbb nag waxtaan bi. Ngeen commencé am kay, nañ leen yónnee seen bëri de ana kii. Waaw kay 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 diggante fii sama mbokk yi ne Yàlla loolu la dogal. Maa ngi nii, man koy añ waaye maa ngi waa dëgg la nag, fii ngewel la de.
Mais bii sañ
Waaw, lii sama yëf la, lii sama yëf. Maa ngi nii. Waaw, wuy ma yëg ah si ngeen waaw fii lu fi xew de doom day loo fi nar a tere lan nga
Ñu ay nit ay chrétien. C'est la famille.
Ah, da nga commencé tendance.
Non, tendance ba damay wax, xam nga bii dama leen waxoon ne leen lépp xale koy def. Togg sax xale koy def. Su nekk nii suñu c'est la famille.
Sama cin daal, en tout cas bu ko kenn cin xam nga ne woo samay bongo maan ñu ambiance zalone zonze def lu ñu saaf. Moo tax ma laal sama petit kii nii pirik yaa ma gën a xam.
Bàyyi ba si kanam.
Waa eh, pour yow du ma sol sama hôtesse? Non, damay sol sama hôtesse.
Da nga war a sol.
Dama koy sol.
Mais lan ngay togg, looy togg?
En tout cas daal, en tout cas daal, sotti xam.
Est-ce que ñi nga ko bokkal, est-ce que pour nga génn ci dina yomb?
Maay kuy génn yaa ñoom dama leen di rey zilli ma naan ndam bi dañ koy yóbbu Malika, ndam bi la ñuy yóbbu Malika, dëkkandoo daa foor. Waaw, nawle. Taj sa mbaar Zil.
Maa ngi Bibi, sama xar bi may fees, bu ma la ko joxee na nga ko togg normal, bugguma ñu jël ndaare, dañoo war a yóbbu ndam li Malika, Bibi.
waa Zil. Non, Malika, Malika, Malika.
Waaw,
ndam li ñoo koy jël. Waa rek raw naa la.
Ñaari doom nday. Nogay nee na ko boo.
Ku nekk di gérer, toog jàpp suñu njàmbur, jàpp suñu stand.
Waaw, dëgg neexul na.
Waaw, ñu ngi nii toog.
Ma xam ngeen maa de. Waaye la ngeen toog yéen? Aywa, fii dina neex tey nag. Fii laa mën a yem, bu mu la commencé rek yóbbu ma dina ma far. Am na fi def bu bu baax, dégg nga de.
Ay afro.
Def bu la goxal, bu la goxal la def.
Mais loolu Coura Ndiémé, qu'est-ce que tu sourire là? Dama woote hygiène de, yaa ne ma dindi ko.
Ah, hygiène daaw bi moo leen rey.
Dama woote hygiène.
Fii la aji maas nekkoon.
Ba pare sama plat bi xam nga Sama plat tey.
Téye fruits de mer bi daw génn.
Masque, bonnet, gant. Masque, bonnet, gant.
Dëgg Ah, dindi sa masque wax.
Sama plat tey bi. Sama plat tey bi.
Ah.
Masque, bonnet, gant. Le plat tey, il s'appelle masque, bonnet, gant.
Ah. Ani jasit yi, fan lañ ko reyee?
Jasit yi ñu ngi ñëw. Gisoo xale yi dañuy xaar ñu rendi jasit yi rek ñu commencé tey.
Waa léegi yow lan nga war a togg tey?
Crocodile.
Ba tey nangoo ñu wax looy togg.
Crocodile.
Ay asalaamaaleykum, réew nga.
Crocodile moo gën a raar. Xam nga man Bijou Ngoné, man dama bëgg luy dund ci géej yax. Mënuma teggi luy géej. Man dama bëgg luy dund ci géej.
Stand bi nag, wax dëgg Yàlla, stand bi rakku ne liggéey yi tàmmee nañ ko.
Dëgg la.
Daaw aji maas la woon, sama rakku yaay la.
Ndeysaan.
Kii it sama rakku yaay la.
Ndeysaan, tukulóor ku Borom jigéen ñi.
Yaa ngi dégg. Kii papa la bokk ak sama yaay, kii yaay la bokk ak sama yaay. Donc stand bi moom sama stand famille lay nekk chaque fois.
Ndeysaan, oh, hasard amul.
Yàlla boo jël résultat ak
Wuy ma, yàlla naa jël pee.
Yàlla naa jël pee.
Yàlla naa jël pee. Yàlla naa jël pee. Nit day gëm boppam. Dañoo mën a togg. Tukulóor ku njéeme. Borom jigéen ñi. Duuti waa Sambé.
Waaye nañ dem ci feeskat yi.
Feeskat yi.
Moustapha, membre du jury yi. Ñu def benn tour. Membre du jury yi ñu def benn tour.